Ak chercheurs yi génn àddina. Xibaar yi bokk na ci it bët gànnaar Sénégal ca Matam, waa Béti Diallo foofee nag ñoom xam ngeen ni dex ga ba mu ballee wutali fa ñoom dañ leen faa toxale woon ba fii nag France daal di xideen du dëkkuwaay weneen du bërëb beneen. Loole la ñuy sàkku ci kilifa yu Sénégal. Premier ministre Ousmane Sonko nga ca Mauritanie nga nag 3 ci fan ànd nañ ci sànq ak Mouhamed Diop, daañu àndaat ak moom ci kanam tuuti ci mbooloo makk fa teeru. Ci technique bi May Sambay.
Assane Gueye.
Ñu tàmbalee xibaar yi wàllu dem ak dikk ak jafe-jafe yu am ci péage bi, autoroute à péage ci booy jógee Tëngéej wutal si Ndakaaru, booy tolloo Kër Mbay Fall. Tey ci altine tey jile am na fa embouteillage bu métti. Li ko waral nag mooy ñaari woto yu mbëkkante foofee, maanaam carambolage la sax diggante Ndiaga Ndiaye ak ñaari woto yeneen ci kër bay tollu Kër Mbay Fall, moo waral dem ak dikk bi daal daanaka embouteillage bu gudd, guddaayub 2 kilomètre. Kon mu mel ni faaw ak taaxirlu ci ñuy jëfandikoo tali bi jamono yi ñeel xaaj xàll woowe di ci péage gi booy tolloo Kër Mbay Fall.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wàllu yoon ak parquet financier bi topp ci tànki lu toll ci 125 ci milliards ci xibaar loolee. Kon ci wàllu xaalis bu daganul ci ñi ko bëggoon a lewal jaarale ko ci ay société écran. Ci fànn woowee sax procureur de la République dàqu ci xalaatu ubbi information judiciaire. Am na sax beneen bataaxal bu njëkkoon a génn ñu sërëxal ci internet gi bu doon laam-laamee turu ku mel ni honorable député Farba Ngom boole ko ca leeral di ndongo kaa.
Analyse benn ci rapport yi CENTIF daal di jébbal parquet judiciaire financier moo daal di ñaaw njort nag ñii di magistrat yi. Bu nu sukkandikoo ci procureur de la République financier ni nag investigation yi ñu ci daal di def daal dinay wane nag ay jëf yoo xamante ne nii ñu ci bëri ci ay nit daal dinañ ciy taqee. Communiqué bu pôle judiciaire financier bi di xam ne ni kat am na ci mécanisme sophistiqué bu xarañ lool bu ñu daal di gis aju nag ci wàllu ko blanchiment de capitaux jaarale ko ci ay société écran. Mu doon système boo xamante ni kat dañu ko doon jëfandikoo pour mën cee amal ay transactions suspectes yoo xamante ni xayma biñ ci daal dee def ba fi mu toll nii daal dinay àgg ci lu tolloog 125 milliards ci sunuy koppar. Bu nu sukkandikoo ba tey ci pôle judiciaire financier bi, loolee waral nag kii di procureur de la République financier ni nag faaw ñu daal di ubbi ab information judiciaire jëm nag ci chef d'inculpation yu aju ci association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, escroquerie portant sur les deniers publics, wàllu corruption, trafic d'influence ak abus de biens sociaux. Parquet financier bi ni lii mi ngi ko teg ci application article 66 de la loi numéro 2024 08 aju nag ci blanchiment de capitaux, financement du terrorisme ak prolifération arme de destruction massive. Gannaaw lii lépp, est-ce que mën nañoo wax ni Farba Ngom dafa daal dee taqe nag ci yile mbir? Li wér te wóor mooy am na communiqué bu njëkk bu génn nag ci guddi gi buñ ni parquet judiciaire financier bi nag moo ko daal dee génne. Ñu gis ko ci réseaux sociaux yi, ñu bind ci turu moom Farba Ngom. Mu doon communiqué boo xamante ni ci information yi RFM am nee nañu kat dafa daal dee fuité. Bu nu sukkandikoo ci sunuy source ci boobule communiqué, parquet judiciaire financier bi di xam ne ni kat daal dina ni saisir ministre de la Justice ngir ñu daal dee teggi malaanu kiirlaay bu député Farba Ngom. Fàttali ni moom Ousmane Sonko yëkkati woon na nag xupp gu nu mel jëmale ko ci Farba Ngom ci campagne électorale élection législative yu 2024 yi bi mu tolloo ca Agnam ca Fuuta. Moom premier ministre foofee nag la waxee woon ni élection yi mooy bu mujj boo xamante ni kii di Farba Ngom di kenn ci jegeñaalay Macky Sall dana ci bokku.
Ndongo, jërëjëf. Honorable député Mouhamed Farba Ngom ci waxtaan ak sunuy naatango yu Source A, la mu ci wax mooy mosuñu ko convoqué ci ëtt bu ni mel, mosee su ko déglu yi te yëgul tinul ci fànn woowee di laam-laamee gi ñeel ubbi tepp information judiciaire ngir topp ci ay milliards. Leneen ci xibaar ak RFM, section SYNPICS bu groupe E-Media Invest ñooy noppi ngir yi waxtaan ak direction générale bi. Mosuñu ko dàq sax waxtaan yooye, daa fekk ci seen gis-gis ñu ne direction générale bi mënagul wàccoo ak li ñuy sàkku ci moom di payuk ay weeri payoor yu mu warloo ak ñoom. Mohamed Kandji lañu ci àndal, mooy secrétaire général SYNPICS section E-Media. Ñu teewlu ko ak Mohamed Diop.
Bu ñu ko gisee ñun daf ñuy def reetaan. Lan moo tax? Mooy que ni syndicat bi waxtaan la mës a jiital ci lépp lu muy def. Tey même avant mouvement bi di tàmbali, waxtaan la ñu mës di woote, te yenn saa yi lu si ëpp sax ñun ñoo koy woote. Bi mouvement bi tàmbaleeg léegi itam, fu ñu mës a woo ci Ndakaaru wuy nañ leen fu ñu mës a woo, te bëri na ci ay rencontre yoo xamante ni ñun ñii ñoo ko initié. Donc jafe-jafe waxtaan mësul am ci suñu diggante. Lii dëgg bi moo di 6 fan ci weeru novembre bi.
Ñu génn tase woon nañ ak direction générale bi ak comité social bi nga xamante ni conseil d'administration bi ñoom ñoo ko tegoon en place. Ñu waxtaan ba tënku ci ay kàddu. Direction bi jëloon engagement que ni dina fay lenn ci salaire yu ñu amel, bu ko defee ñu mën a tàmbaliwaat li nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Waaye ba sànq ci suba démb ci ngoon amul dara loo xamante ni def nañ ko ci. Di préciser rek que ni waxtaan mësul ñàkk ci suñu diggante. Saa su ne ñu ngi waxtaan. Liy jafe-jafe bi kay mooy direction bi mënagul indi xaalis bi nga xamante ni moom la war a jox liggéeykatam, di ay papa, di ay yaay, di ay soutien de famille yu toog fi ñu toll nii 7 weer yoo xamante ni jotuñu seen payoor.
RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Premier ministre Ousmane Sonko mu nga ca Mauritanie ci ngan ak 3 ci fan, ngan ak liggéey foofu ca Nouakchott, li ko tàmbalee dimanche démb ji. Ba mu yegsee démb nag, mbooloo mu takk lool teeru ko fa, bëgg lool ci gisee bi ak moom. Mohamed Diop.
Premier ministre Ousmane Sonko mu ngi egg si aéroport bu Nouakchott ci boori takkusaan, jóge fa dem fi mu war a dal di palais de congrès. Balaa mu doon egg si la taseek mbooloom Sénégal yi nga xam ne ñoo ñëwoon rek di ko gàttandu si.
Dama buuxante pro ba daaru, wóor na Yàlla, taxaw ne ko: "Sonko, ngir Yàlla génnal ñu gis lañ ci jëmmi Rasulillah, dañoo yàgg xeex ngir yow."
Mauritanie la, mais dama soppi Sonko vraiment. Lu mu def Afrique yeena Afrique yeena ñu bëri gàcc ngaalaama Sonko, Sonko.
Waaw, dama ñëwoon seet ci Sonko, ma bëgg ko lool, barke Seydina Mohamed. Ma topp ko, di ko topp, di ko topp, di ko topp, di ko topp.
Man Cheikh Dia laa tudd, maa ngi nekk fii si Mauritanie. Mais tey li ñu déplacé moom, suñu jàmbaar moo ñëw tey jii, il faut ñu ñëw tatagal ko, tertu ko quoi, loolu moo tax.
Nuyu nga ko?
Non, nuyu ma ko nag, mais nit ñi ñoo bari ba nga xam ni doo ko.
Waaw, wàcc na nii tàllal loxo yi, mais sécurité bu ñu bëggoon daal moo doy, parce que dañu bëggoon ñu def ko ci benn 4x4 génn ci kaw tàllal saafante, mais oto bi moo ndaw ba nga xam ne comprendre nga ak mbooloo mi. Waaw, nit ñi ñoo bare. Xam nga lu xew fii mu ci fee xew, ñëpp a génn teertu ko. Voilà.
Ousmane Sonko nag war na fee am 3 fan, mu bokk ci programme am ndaje mu ñeel koom di ko dajale ak kii di nattangoom di Mokhtar Wuldu Diaye. Premier ministre dina dem tam Nouadhibou di capitale économique bu Mauritanie, fareen ci bët gànnaaru réew mi. Tertu bi amoon na ci nag ay buuxante ba ay nit nag daanu ci, am na ci sax kenn koo xam ne jot nañ ko yóbbu nag l'hôpital. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Jërëjëf Mouhamed. Leneen ci xibaar ak RFM ñeel wàllu njàng mi ak collectif école privée de formation ci wàllu wér-gu-yaram, ñu jàngale kon ci wàllu santé. Ñoom ñoo bëgg état bi gindi leen, leeral leen ci ban ministère la ñu wekku, ndax ba tey xamunu. Moo waral it ñuy sàkku ci kilifa yi kon ay leeral. Démb ci assemblée générale ci Mbuur lañu ko xamle. Abdoulaye Gaye lañu ci àndal, mooy président collectif bu école privée formation en santé. Ñu teewlu ko soxna Ndeye Mati Dieng.
Tey élection bureau bi tey la woon. Xaw na métti nag, coow li xaw na bari, waaye ci kàttanu Yàlla, wax dëgg Yàlla def na lu rafet. Ñu ngi wax chef d'établissement yi, bureau bi ngeen teg fii day bureau boo xam ne bi dana fexe ba lépp loo xam ne lii jubut ci fonctionnement école privée yi, ñu jéem ko jubanti. Dañuy wax jub, jubal, jubanti. Ah, yaakaar nañ ne xëy na slogan boobu kat dana dal suñu kaw ba loo xam ne lii jaaduwutoon wala loo xam ne lii lu dëng woon, ah, wax dëgg ñu jëm ko jubanti. Li ci njëkk nag mooy école de formation yi, ñetti ministère moo ñu seex: ministère de la santé, ministère de la formation professionnelle ak ministère de l'enseignement supérieur. Waaye nag fokk ñu wax ñu nag ministère bu nekk nag lan moo ciy wàllam, parce que da ngay ñëw tey jii, ministère bi ne la nii ngay liggéeyee, keneen ñëw ne la nii la, keneen ñëw ne la nii la. Kon nag ñu xaw a jaaxle tuuti. Moo taxit ñuy ñaan nguur gu bees gi moo ñu defa ñu lu ñuy wax conseil interministériel boo xam ne bii nag dañ koy fekkee ñun ñii ñu boole ñu. Mais lu may xamal aussi autorités yi mooy ñun ñii day personnel infirmier yi, sage-femme yi ak assistant infirmier yi, li gën a bëri ñun ñoo koy former, ñun école privée yi, te amuñu benn subvention, amuñu benn ndimbal boo xam ne bi lay jóge ci nguur gi jëm ci ñun. Lépp lu ñuy am te ñu école yu bëri ci location lañ ne, lépp lu ñuy jëfandikoo ci xaalis mooy loo xam ne élèves ñoo koy fay, muy inscription yi wala loo xam ne weer bu nekk loolu la ñuy fay. Loolu nag léeg-léeg, ah, bu octobre jotee ba inscription yi dugg, dañuy xaw a nooyi tuuti, waaye bu demee mois de mai, juin, ah, dina xam am na am ñoo xam ne ñi presque seen jàngalekat yi sax duñu leen mën a fay. Kon nag ñu ngi ñaan état bi aussi, wax dëgg bu ñu mënoon am subvention, wax dëgg ñu defal ñu ko ñun école de privée de santé.
Mu ngoog, mu nekkoon kàddu yu président kuréel ak école privée de formation yi ci wàllu santé, Abdoulaye Gaye. Ci benn état bi wax leen ci ban ministère la ñu wekku ba ca topp ak ndimbal gunge, ndax mu ne solo gu ñu am ci formé ñenn ci ñiy yëngu ci kër docteur. Waa bii di jàllu ca Matam, ñoom jaaxle lool askan woowee ñu toxale woon seen i dëkkuwaay ndax lii di dex gi balloon wutali fa ñoom.
Ba fii daal France daal di xideen du dëkkuwaay yeneen du tabaxaat ñeel seen gox boobee. Am na sax ñenn ci ñoom ñu bëggul dellu foofe ndax dañoo jàpp ne coppite yi ci wàllu climat ak lii di dex gaak yeneen moom yeneen musiba fekk leen fa. Li ñu bëgg ci gàttal mooy état bu leen dimbali ba nu am feneen fu nu sanc. Maire Ogo moom taxawu na leen 5 million nepp enveloppe. Leerali Ali Bandel Niang.
Ci weerub octobre la ndox mu mbënn exceptionnel bi dàqee woon seen dëkk, ñu daal di wut wàllu ci ay tentes yi nga xam ni ay ñax la ñu dajale ngir former ko. Booba léegi nag ñuy xaar ndimbal bi war a jóge ci nguur gi, waaye maire commune bu Ogo ba mu ñëwee ngir wane seen njàppandalañ dafa dige woon ni dina leen jàppale itam bu nawet gi weesoo ci ay koppar yi ñu mën a jaar ba tabaxaat seen dëkkuwaay yi nga xamante ni ndox mi moo ko daaneel. Tey ji tembe nag enveloppe boobu maire Ogo dige woon daanaka indi nañ ko teg ci loxoy chef de village bu Béli Diallo. Abdoul Ndiaye mooy adjoint au maire bu Ogo.
Moment bu nawet bi, bu ndox bi ñëwee ba jóge si dex bi dugg si kër yi, ñu bëri def nañ seen. Maire commune Ogo Abou Diallo Balel tey ñëwaat na jox leen 5 millions pour dimbali leen mun a tabaxaat seen kër.
Jéego bu am solo bi nga xam ni sinistré yi rafetlu nañ ko lool, waaye dafa fekk ni beneen jafe-jafe dafa nekk ci seen kanam nde bëggatuñu delluwaat ci bërëb bi nga xamante ni fa la ñu dëkkoon, ndax bëggatuñu dund jafe-jafe yi ñu jaar. Adama Camara.
Abou Diallo Balel a jarama. Hande kay jooti min tan ko gueɗel gotel jooti min leydi.
Gàcce ngaalaama sunu maire Abou, def na lu ne ngir jàppale ñu, waaye tey jii lu ëpp sunu xel moo di bërëb bu ñu mën a def dëkkuwaay yi. Donte am nañu tey jii ciment ak zinc, waaye amuñu espace fu ñu tabaxee, ndax fii ñu nekk toolu jàmbur la. Te loolu nag jàpp nañ ni kilifay nguur gi xanaa loolu nag war nañ ci mën a jàppale.
Wawi artude no wano ni min balle hettere leydi ɗo min koɗi taw minen e ɓesgu amen min mbawi suurade ɗon.
File kon kilifay nguur gi di àddu jëmale ci ñu toxal dëkk bi indi ko ci beneen place bi nga xam ne du ndox mi du ci jotee. Askanu Beeli Diallo ñu ngay woy kon di dund ay jafe-jafe yu metti, amuñu ndox bu sell, amuñu électricité, te nag tant yooya nga xam ne nguur gi diggoon na leen ko ba léegi yeggagul ci site de recasement sinistré yu Beeli Diallo. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Ñu deltu ginnaaw as lëf waxtaane njàng mu kawe mi ak syndicat autonome des enseignants du supérieur, SAES. Ñoom nag dañoo fas yéene tey ak ëllëg banque yoxo yi. Bokk na ci li waral mer gi ci fànn wenn wi versem pension wu enseignant chercheur ak chercheur yi génn àddina ngir kon seeni njaboot jot ca mooy jafe-jafe bi yàgg nañ ko sàkku ci kilifa yi. Ñu daal di wutali ci dëkk bi di Mboudaay Séeréer, commune bu Ndiédieng, département bu Kaolack. Dëkk boobee benn naqari naa dem, courant yombul ci ñoom, ndox mu sell naka noonu moo waral askan way yëglu. Ñu ngi ko xamee jamonoy ziar ñu fi amal at mu ne. Dandu ci ànd ak porte parole bu xalifa bu tedd bi Babacar Diouf, ñu teewlu ko soxna Fatou Mbow.
Ga ziyaara bu toll ni Mbudaay Séeréer fii ci commune Ndiédieng amul fenn, waaye nag mu nekk loo xam ne nguur bi gëdd bu mu ko war a jox joxu ko ko, parce que ziyaara bu toll ni waroon na am CLD, nga xam ne difficulté yi nga xam ne dëkk bi moom la ñuy jànkuwanteel ñu mën cee taxaw, muy nekk wàllu ndox, mu nekk wàllu électricité bi, parce que nit ñi bu ñu yokkoo ndox mi dafa war a yokku. Man mën naa la wax ne man sama kër man ndoxi teen laa sangoo. Démb aw ma ndox, 5 heures du matin laa yeewu pour root sama waa kër mën a am lu ñu togg. Yoon bi xam ngeen ne Mbudaay ñaata bus ñoo fi nekk mënoo ko compter, ñaata car ñoo fi nekk mënoo ko compter, ñaata ay oto yu ndaw ñoo fi nekk. Mais yoon bi xool ngeen ko, bu ngeen jógee Laamaram rek dafay mel ni ci beneen réew ngeen dok dëkk. Mbudaay dafa enclavé ba pare, te yoon yi nga xam ne moo ca jëm yoon yi dafay yàqu, dafa yàqu. Ñu ci oo nag gouvernement bi ñu jàppale ñu ci, nguur bi ñu jàppale ñu ci, parce que xam nañ ne yoon nguur moo ko yore, te yoon bi ñu ngi koy joytu boobu ba tey. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen ci woo ñu jàppale ñu ci gestu li nga xam ne mooy Mbudaay, parce que kat sang ñaan seen nit la, parce que ku yar nit ñi.
RFM Sport.
Sport geek Youssouf Bodian.
Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu doore ko ak lamb ji. Gris Bordeaux démb dafa daanu, Zarko moo ko daan ci combat bu amoon kon ci Arène nationale ak Burax Events organisé ko. Ñu déglu kii di Zarko, mbëru Grand Yoff bi, ginnaaw ndam bi mu am.
Man mbër bu pare rek, man j'ai leen rek laa xam mooy remplir samay contrat.
Dem sa yoon.
Bu sama contrat pare moom, benn contrat buñ jubóog staff bi, buñ ko tegee taabal bi, dañ koy ñëw bëre. Gars yi xam nañ ni Zarko, xam nga, waaw, ñëw na, il a marqué son retour, jël na ay moromam daan leen, xam nga, waroon confirmer tey Waroon confirmer tey sama meilleur lutteur.
yéeg ci VIP.
Tey ñëw ma sax pour VIP parce que dañ maa nominé meilleur lutteur de l'année, te loolu dafa nekkoon en jeu, te loolu man dama ko xamoon, comprendre nga. Moo tax xam nga tey maanaam li ma doon li boo gisee ma ñëw ci stade bi def tekk rek, c'est parce que sama trophée moo nekkoon en jeu, te dama ko doon sàmm bu baax a baax a baax a baax. Loolu kese la, mais kuñ ma booleel ma bëre. Sama grand daal dama koy masawu di waxaat, xam nga, Gris, maa ngi jégalu, maa ngi tuub, maa ngi yeeslu bu baax a baax di jégalu. Comprendre nga, di ko jégalu daal parce que sama grand la quoi.
Macha Allah.
Gris sama waay la.
Est-ce que nam nga dem seeti ko peut-être pour jël ci moom ay conseils parce que
Non, bañ a, bien sûr, bien sûr, bien sûr, pourquoi pas.
Booy dem woo ma.
Pourquoi pas, loolu war na mun a nekk, ça dépend ci moom lay doon.
Zarko kon bi mooy ñeenteelu ndam bi mu tegle ci lamb ji. Football bi ak juróomeelu bëccëg Coupe de la Confédération africaine, Jaraaf bu Ndakaaru dafa daan démb ASEC Mimosas bu Côte d'Ivoire 1 bal ci 0. Abdoulaye Wali moo dugal benn but bi am ci match boobule. Ndam bi tax ba club Medina bi kon daal di yéeg ci ñaareelu place bi. Entraîneur am di Malick Daf, ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Ñëw nañu, liggéey nañu parce que jóge nañ ci victoire, mais xale yi enchaîné nañu malgré que match bi yombul, parce que tey ASEC bokk na ci équipe bi gën a mag. Tey bu ñu xoolee ASEC d'Abidjan, équipe la boo xamante ni dafa yàgg ci compétition yi, te boo xoolee chaque année régulièrement day ñëw. Moo tax seen joueur dañu am maturité, loolu amuñu ko ñun. Soo xoolee ñun suñu joueurs yi ci bëri dañuy wax rek, wax ji bëri nii, mais boo xoolee ñu ci bëri CHAN daaw fekk bokkuñu ci, ñu ci bëri c'est une première expérience loolu bi ci joué. Mais nag comme ni may wax rek, Yàlla dimbal nañu malgré tout, liggéey nañu ci aspect mental bi, parce que tamit au niveau exigence la, aspect mental caractère la. Je pense que xale yi am nañu loolu. Peut-être début bi difficile na parce que boo qualifié ci préliminaire yi ak phase de poule, équipe yi mag yi ngay dajal, donc dégg dafay joué booy peut-être au début am nañu complexe yenn équipe yi, mais après au fur et à mesure loolu mu ngi changé, parce que loolu tax na suñu trois premiers matchs yi boo xoolee dugaluñu but, on a perdu un match, mais après boo xoolee am na amélioration. Booy ñu ngi changé mentalement, ñu ngi concentré wu. Je pense que ñu ngi joué, ñu ngi créé occasion, ñu ngi dugal ay but, di encaissé. Donc sant Yàlla bu baax parce que l'équipe est en net progrès. Mais xam nga àdduna moom, xale yi kenn du leen jugé dara, da ngay am humilité rek, jéem a waxtaan ak ñoom, xoolaat cassette yi, jéem a gommer les erreurs, jéem a améliorer davantage, parce que match bu ñuy xaar du match bu yomb, waaye football moom rien n'est impossible. Gëm nañu suñu bopp, gëm nañu équipe bu ñu am, te gëm nañu xale yi war nañu mën a dem gagner ji foofu, pourquoi pas, parce que football la ñuy def. Et je pense que 11 11 la ci terrain bi, xale yi mentalement gis naa ni ça évolue très bien, et que di ñaan Yàlla, Yàlla vraiment may ñu wér ak ñëpp rek. Souleymane bi nga xam ne mooy suñu attaquant, Yàlla may ko kàttan ak wér, yokk ko ba nga xamante ni ci bés ba li ñuy xaar ci moom ak yooyu dina ko mën a indi, incha Allah.
Pour matcham bu mujj bi ci phase de groupe yi, Jaraaf dina dem fële ca Algérie dajeek USM Alger. Moom qualifié na ba pare. Algérien yi démb dañoo daan Orapa United 2 bal ci 1. Botswana yi ñoom dañ leen éliminé, dinañ dajeek ASEC Mimosas ci juróom-benneelu bëccëg bi, mooy bu mujj bi. Football local bi ak lii di 11e journée Ligue 1 mi ñu doon wéyal ak benn match bu amoon démb ci dimanche bi. Génération Foot moo daan AJEL bu Rufisque 1 bal ci 0. Yeneen match yi des mooy AS Pikine Guédiawaye ak Jaraaf Casa Sports, dañ ko reporté ba beneen yoon. Kon classement bi, US Gorée ginnaaw ndam bi mu am samedi moo wéy di jiitu am 26 points. Walidane mooy deuxième am 20 points. Oslo mooy troisième, 17 points. Ci suufu tableau bi, Linguère ak Jamono Fatick. Ligue 2 bi moom it wéyal na lii di kon 11e journée am. AS Cambérène, AS Bambey moo ko fekki daan ko 1 bal ci 0. Ndiambour ak CNEPS Excellence de Thiès 1-1. RS Yoff Duc 1-1. AS Douane daan Stade de Mbour 1 bal ci 0. Gablu yi kon daal di daan waa Mbour, di seen première défaite ren ci championnat. Donte sax douanier yi match bi dañoo ci amoon ñaari carton rouge. Déglu seen entraîneur di Ibou Diouf ci micro Moustapha Fall.
Xale yi dañu jàmbar tey parce que boo joué Sénégal 9 pendant 30 minutes ba pare di joué ak équipe bi nga xam ne wax dëgg Yàlla joué nañu 10 journée perte ñu. Man dama jàpp ne xale yi tey tamit wax dëgg Yàlla góorgóorlu nañu, parce que tey mérite bi dafay revenir ci xale yi, parce que wax dëgg Yàlla match bi yàgg na, métti na, ils ont été costauds derrière, jëluñu but à 9. Yaakaar naa ne il fallait le faire. Léegi nag équipe bi aussi, xale yi ñu ngi góorgóorlu ci gannaaw aussi, administration bi aussi ñu ngi góorgóorlu di pousse xale yi pour que xale yi di am ndam.
Yombul woon nga terminer match à 9, lan nga wax xale yi après?
Ah déedéet, man dama leen waxoon ne bu fekkee ne arrêté wuñu Stade de Mbour, mënatuñu nekk champion, parce que Stade de Mbour bu ñu gagné woon daf ñu bàyyi 8 points. Je pense que Sénégal 8 points ku la ko rawee à 50 %, les dés sont jetés, ah parce que fii Jagali Bakayoko ñun fii la ñuy entraîné, fii la ñu am repère, ñoom mosuñu joué fii, te yaakaar naa suñu defetu Bambey bi dañ ci jàng lu bari tamit.
Ginnaaw kon 11e journée boobule, Essamaye FC moo jëlaat place bu njëkk bi am 21 points. Stade de Mbour mooy deuxième, 20 points. Ci suufu tableau bi, Duc ak Amitié FC. Football ci jigéen ñi, premier tour éliminatoire Coupe du monde des moins de 17 ans. Ci match aller bi niki démb, Sénégal dafa dem fële ca Abidjan def match nul ak Côte d'Ivoire 1-1. Match retour bi ñu jàpp ko le 19 janvier fële ca Thiès. Ñu jeexale ko football bi ca Europe ak lii di Super Coupe d'Espagne, ñu amal ko kon final bi fële ca Arabie Saoudite. Ñii di waa FC Barcelone ñoo ko gagné, daan Real Madrid 5 bal ci 2. Donte sax Real Madrid moo njëkk a dugal ak Kylian Mbappé, Barça am carton rouge ndax gardien bi ñu jox carton rouge kon ci ñaareelu période bi. Kon waa FC Barcelone ñoo mujjee jël ndam li, daal di wuutu Real Madrid mi ko jëloon daaw, gagné sax Barça ci final bi 4 bal ci 0. Kon Barça ren ñaareelu classico bi mu gagné Real ginnaaw bi mu ko daanee ci wàllum championnat 4 bal ci 0. Fii la ñuy yem ci xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Youssouf, ñu ànd léegi ak soxna Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Bindkat bi di Ibrahima Diakhaté Makama daal dina présenté ni ki samedi ji fii ci Ndakaaru lu tollook juróomi téere yoo xam ne moom moo ko daal di bind. Ci bibliographie am boobu bokk na ci ay genre littéraire yu wuute, roman, lépp, waaye itam taalif. Mu ñuy leeral lu waral démarche boobule.
Ndaje bi de, xalaatu sama benn xarit la bu waa Sédhiou. Mu ne ma war nga mën a génn léegi Casamance, daal di dëgmal fi nga xam ne mooy Dakar, pour nit ñi gën la gis, gën la mën a xam, gën a xam ci la ngay yëngu. Soo xoolee sama mbind yi, buñ ko saamee jóor ko, njambaan la nag. Xeetu genre littéraire bu nekk mi ngi ci, wala boog bare na ci. Du nag dama nekk di làmbaatu, dafa nekk rek ne sama xel mooy daw daj leen, daal di ma koy sës, man tam ma toog rek war ko mën a xelli, daal di koy bind. Waa ci biir bind mi nag mun naa di commencer ne damay bind nouvelle wala lenn, ba caag mu commencé gudd, histoire bi yeneen di ci ñëw, ma xam ne lii nag lu ko mën a ëmb, lu ko mën a yóbbu, mënul nekk lu dul roman. Ma daal di koy jàpp mu nekk ab roman.
Le vivre ensemble nag mooy turu téereem bu mujj, mu di ab recueil de contes boo xam ne mu ngi koy bind gannaaw li mu seetlu ci biir société bi jamono yi, mu di fracture sociale bi.
Ay léeb la, 15 léeb la, waaye bii mujj moom ñett rek laa ci jukki daal di koy wone. Yeneen yi moom saga littéraire la, ma dencagum ko. Ma xalaat ne dëkk bi nag jaxasoo na, te lépp nag day tax nga junj li nga bëgg a wax. Comme li ñu waxee, wax doomu nag la, boo ko bàyyi yaay ji lay wutali, nga junj wax ji rek bàyyi. Lépp tamit day tax nga mën a waxloo koo xam ne nii, wala dajale ay mbir yoo xam ne ni bu doon lépp mënuñu daje. Ab golo buy wax ak nit, wala boog garab buy wax ak ndox, loolu ci léeb rek nga ko mën a gisee. Ba tax nag ma daal di jël boobu forme xalaat, daal di koy wone nit ñi, ma tuddee ko le vivre ensemble, maanaam dëkkandoo bi nu muy gën a mën a ñoŋee ba ku ci nekk mun ci gis sa bopp, kenn du gaañ moroomam, ñebbe du gaañ gerte, gerte du gaañ ñebbe, te ñoom ñëpp mën a nekk ci mennum tool wi.
Ci wàllu cinéma, centenaire u juddu cinéaste bi di Paulin Soumanou Vieyra dinañ ko tàmbali màggal li ko dalee 21 ci weeru janvier gi ñu nekk, bu ñu sukkandikoo ci ab bataaxal tukki ci association Paulin Soumanou Vieyra film bi nga xam ne doomam bi di Stéphane Vieira moo ko taxawal. Anniversaire boobee dinañ ko màggal ak i conférence, ay colloque, waaye itam ay projection de film ci ay réew yu ci mel ni France, États-Unis, Brésil, waaye itam Burkina Faso ci jamono yi ñu dëgmal 29eeli édition wu FESPACO. Mbokk yi, fi la ñuy yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. 125 milliards yi parquet financier bi ci réew mi di wër, journal yi xëy nañu di ko wërle. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien, mi ngi ñuy xibaar ne parquet financier bi njoxtu lu mu njoxt ak blanchiment d'argent, mu di koppar yu setul yu toll ci 125 milliards, moo waral ba procureur bi xamle information judiciaire yu ñu ca war a ubbi. Les Échos nañuy rapport yu tukkee ci CENTIF, ci la parquet financier bi sukkandiku ngir wër ay koppar yu ñu ne koppar yu setul, mu di xaalis bu toll ci 125 milliards ak lu teg. Journal bi tegal ñu ci ne tuuma yi yoon bëgg ay xibaar ba tax mu fas yéene ci ubbi information judiciaire mooy tuumay association malfaiteur, tuumay blanchiment d'argent, tuumay guerre di corruption, trafic d'influence ak tuumay abus de biens sociaux, mu di aakimoo alalu mboolo. Vox Populi nañu pôle judiciaire financier amatina liggéey. Parquet bi mi ngi wër ay nit yu ñuy wax ne dañoo def blanchiment d'argent ci réew mi ci xaalis boo xam ne toll na ci 125 milliards. Journal Point Actu bokk moom it ci journal yi xëyee xibaar bi. Li mu bind ci xëtamu njëkk moom Point Actu mooy parquet financier bi jug ne ngir leeral coowal blanchiment d'argent yi ñuy wax ci réew mi, di xaalis boobu nee nañu toll na ci 125 milliards ak lu teg. Waa CENTIF ñoo saisir pôle judiciaire financier. Parquet bi njoxto xaalis bu sellul boo xam ne dañu koo jaarale ci ay société écran ngir am lu wér péng ci loolee ñuy wax. Yéenekaay bi ne nañu moo waral yoon ubbuli ci ab information judiciaire. Lii Quotidien nañu ubbi teg information judiciaire gi amagul, waaye ci la ñu jëm, ndax ci ay rapport yu CENTIF joxe da ca am benn buy wax ay njuuj njaaj yi ñu wax ci xaalis bu toll ci 125 milliards, ba ciy tudd ay kilifa yi ci réew mi. Ci coow loolee ba tey, lii Quotidien mi ngi wax ne am na démb ay communiqué yu génn wër ci réseaux sociaux yi, ñu ciy tudd turu député bii di Farba Ngom. Ginnaaw bi ci la ñu dégg ne communiqué yi wérul, féeg la. Wér naam wérul, L'Observateur xëy na di ñu wax la ci am dëgg-dëgg.
Nañu dëgg gi mooy dafa am ñaari communiqué, benn bi baaxul waaye beneen bi baax na. Leneen li ko wér te wóor ko moom Libération mi ngi ñu koy wax ci xëtamu njëkk, mu di li ñu sàkku ci ministre de la Justice, garde des Sceaux, mu lever immunité parlementaire bu député Farba Ngom, maanaam ñu dindi mbalaanum kiirlaay ma mu amee ci Assemblée nationale. Moom Farba Ngom, Source A xëy na ko ci xëtamu njëkk. Farba Ngom ma ngi fay wax ne ba fi may waxe ak yéen, kenn musuma convoqué ba ñu auditionné ma ci parquet financier. Li ñuy wax it kenn waxuma ci dara. Ni ko ñëpp déggee noonee laa ko déggee. Ñu déggee ci Soleil national ne président national Bassirou Diomaye Faye teg na jéego jëm ci saxal luy gën a dëgëral diggante état bi ak këri diine yi ci réew mi. Moom président de la République ma nga woon ca ziyaara bu famille omarienne bañ doon def ca Louga. Ci Bignona, Source A mag ñu fa yeggee tiisu fa am ci week-end bi. Yéenekaay bi nee nañu benn watab sept place moo daw ba mbëkk benn watab UCG bu gaaree woon ci yoon wi, ci la këppoo ba ñeenti doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Le Public Quotidien nañu week-end bu naqari la ñu dund ci réew mi, ndax keroog ci àjjuma ji fële ci Samsam 3 am na benn dawalkatu sareet bu fa jam magam mu faatu. Ci dimanche ji dégg nañu benn waay bu toll ci 45 at buñ ne dafa jam rakkam paaka ba mu faatu. Les Échos nañu waajooje rey magam ca Fass Mbao, nee nañu ba mu koy def ànduloon ak sagom, dafa jëloon drogue. Loolee dafay fekki tiisuñu Public Quotidien di wax ne moo xew ca Maroc, ay doomi Sénégal yu fa doon jàppante ba kenn ki jam morom ma mu faatu. Ki raye Moussa Ndiaye la tudd, ki ñu rey Ibou Socé la tudd. Fii ci Biafra ca Caaro yi fa la cosaano, bàyyi na ginnaawam jabar ak benn doom bu jigéen. Tir bi nañu jeunesse réew mi li ñuy dund jamono juy seddul, ndax bu weesoo ñàkkum xëy mu di chômage bu tar bi leen sonal, violence bi mi ngi ci seen kaw, ñeneen ñi te dorog baa ngi bëgg a yàq seen àdduna. Ñu fekki nag jeunes yi nga xam ne ay dawalkati Jakarta lañu ak mbir mu rëy mi ñu mer jamono ji, ndax nee nañu li ñuy dund guddi yi ñu toll, ñoom dawalkati Jakarta yi mësuñu ko daj ci seenub liggéey. Le Mandat di ñu jàngatal li waral ba Jakarta maan yi bari ci réew mi: ñàkkum xëy mu di chômage bu metti ak politique emploi bu na sax. Journal bi nee nañu lii tax jeunes yi réew mi ñëpp bëgg a doon ay livreur ak i dawalkati cak-cak. Ku yóbbu wuti piliyaan yóbbul ko waa Fass, ñu jox ko Gris Bordeaux mu jaaxaan ca te noppalu ji, ndax yéenekaay yu bari ñu xëy ndool xëy nañu di ñu xamal ne Gris Bordeaux, tigre de Fass, dem na retraite. Vox Populi nañu Zarko moo ko daan démb. Moom Gris mi Zarko tudde woon pataasu mbooro ndax buy tàng di bàyyi. Vox Populi mi ngi ñu wax ne toog na lu mat 10 at yu mu amul victoire ci lamb ji. L'Observateur nañu defetu démbam bi mooy 12e defetam ci lamb ji, mu di defet bopp. L'Obs gis na ne dafay ñëw ngir dëggal palmarèsam bu bon bu mu am ci lamb ji. Source nañu fan si Gris bi ñu ko gisee musumeeku démb ba taxaw dañoo découragé, seen yàcce na yasar, ndax gisuñu woon ci Gris Bordeaux lenn luy wane ne ñëw na ngir wun ndam diggam ak Zarko. Yéenekaay bi ne nañu moo tax Zarko benn kurpañ la ko fëgg, Gris jébbal ko boppam, Zarko jàpp daan. Source mi ñu xëy di ñu nettali combat ba ak ni mu demee, teg na ci di laaj fan la waa Fass di jëreeti am tigre, kan mooy doon léegi la quatrième tigre de Fass.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed, sama copain bi nga daanele dara neexuma ca Gris. Ñu koy ñaanal jàmm ak di féliciter bu baax nag Zarko ak vraiment li mu wane ci njàmbaar fan yi ak i victoire yu tegaloo, macha Allah. RFM, xibaaru 8 heures la woon ak yéen mbokk yi. Parquet pôle judiciaire financier di topp ci 125 milliards yu nu jàpp ne du yu leew, te it ña ca laale dana ko daal di jaarale ci ay société écran. Procureur de la République bu boobee ëttub àtte dàqul xalaatu ubbi ci information judiciaire. Syndicat autonome jàngalekat yi ci njàng mu kawe mi, kon enseignement supérieur, grève tey ak ëllëg. Fas nañ yéene ëllëg it beneen préavis de grève ci kanamu kilifa yi ngir di ñaxtoo ko ñaawlu ñàkk versem pension bu enseignant chercheur ak chercheur yi génn àddina. Ca Béti Diallo ca Matam moom ak dex gi nangu woon seen i dëkkuwaay, askan woowu tey ci njaaxle ñu ngi sàkku ci état Sénégal mu wutal leen feneen fu nu sancee, donte maire Ogo moom taxawu na leen, génne enveloppe bu 5 ci million. Bayreb Ousmane Sonko ba ca Gànnaar, monsieur le premier ministre ma nga fa Mauritanie dimanche ak léegi, diirab 3 ci fan war na fa amal nganuk liggéey, waaye ca tertu ba démb ci aéroport bu Nouakchott fa sànni mbàttu mu tak. Àndoon nañu ci ak Mouhamed Diop mi toogal RFM ca Mauritanie. Jërëjëf Maysa. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ci kanam tuuti penco gi ak RFM dinañ ci waxtaanee nekkinu chauffeur taxi yi Ndakaaru ak it métit bi ak jafe-jafe yi nu nekk ci liggéey bi, concurrence déloyale ak yeneen. Ay njiiti syndicat la ñu ci àndal yu chauffeur taxi yu Sénégal. Modou Ndiaye nga càak am di Mara. Ñu yendu ak jàmm.
Doudoune ay ci leen ñu dem ci ndànk-ndànk ngir toppatoo bépp soin pour seen bébé. Ñu indi leen lait de beauté bi ñuy wax Doudoune aux extraits de calendula, nga xam ne dafay hydraté bu baax, indi douceur, nga xam ne day setal, du irrité, tey dimbali bu baax a baax peau bébé, ndax ñépp xam nañ ni peau bébé dafa sensible, même peau yi gën a sèche, Doudoune da koy jàppale. Waaye Doudoune am na gel lavant, nga xam ne day indi fraîcheur. Saa yu bébé di sangu, bébé day kontaan. Doudoune am na Savon lavant, am na gel, am na tamit poudre, lépp pour bébé. Doudoune, confort, efficacité bu naturel, ñu defaree ko en France ci norme yi gën a strict. Léegi nag am na fépp ci Sénégal. Laajte lait de bébé Doudoune, tout doux pour bébé. Ñu sos ko ci atum 2011, mu nekk ci 11 dëkk ci Afrique. Ciment bu Afrique ñu naan ko CIMAF, sanc na ci.